La lay xamal ni liggéeyub Sëñ Tuubaa réussir na mooy bi ñu jubloo ci mbiram ba fajar di jot, nga xamee ni dugg na ca biir pax ma, la ca des mooy tot suuf ak maasale ñu noddu. Fajar jot, Sëñ Mbàkke Buso ni leen moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi. Ñu noddu julli suba, def seeni baaxiyaat saalihaat, door a del si àggale lañ doon def. Kooku lam leen doon jàngale mokk na, Yàlla rongu la leen wanoon, wonu leen boppam. Te pourtant bu njaxasoo woon it àdduna dana leen ko muñal, ndax kañ ñàkk mosuñoo am lu tol noonu. Loolu réussite sëñ Moussa la, keneen mënu ko gannaawam. Sëñ Moussa def na ko jeena, loola képp bu ca yemoon am payug sëñ Tuubaa, loola rek doy na ab liggéey. Muy lii sëñ Tuubaa bëggoon mu jafe lool, muy dëkk Tuubaa te deetu fa jóg, mu fexe ba loola am.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Allahu Muhammadun ila siwaaya بالشقاء ذهبا كل لعين لا أرى من حبا إلى سواي بالشقاء ذهبا كل لعين لا أرى من حبا إلى سواي بالشقاء ذهبا كل لعين لا أرى من حبا إلى سواي بشقاء ذهبا كل لعين لا أرى من حبا لوجه من خلق أما وأبا يقودني مقدر بلا إباء لوجه ربي لا ألاقي قربا وقبل مني اللعين حربا هدى إلهي غدا لي مذهبا ولسواي من قلاني ذأبا ملكني باق كفاني شجبا ومن قلاني في الأناس شجبا حوى الذي يحبني من تجبك ولا يفارق الخيار النجبا حوى الذي يحبني من تجبا ولا يفارق الخيار النجبا محل الذي كن أبقى تعبا قبل نحاني لا أكون
Jox ndigal sëñ Ousmane Mbacke mii.
محمد.
Mu ñëw teew si fi, mu ñëw fekk si fi taalibe yi, ànd ak ay mbokkam. Nee na mu fekk fi sëñ Xaadim bu sëriñ Mbàkke Soxna Lo, di jàmbaar bu baax, bu amuk taalibe. Kon nag bu sëriñ bi teewee, nee na kàddoom du ci bari, dañ koy dalal rek ne ko bismillah, mbir yépp ngi ci loxoom. Kon nag nee na ñi ngi sant mbokk yépp, di ñaanal ñépp. Képp ku fi teew rek baa nga am moon yéene teew, yal na Yàlla faj aajo yépp ci barke sëriñ bi.
Bokk yi, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, muy salaamu aleykum wa rahmatullah. Di tàmbale nuyoo bi ak siyaar bi nag saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayadahu llahu wa nashara, di ko jaarale ci jëwrinam di ko nekkal Daaru Quddus, di sëñ Ahmadou Mokhtar, moom it di ñaan Yàlla dëgëral ko te àggale yéeneem ci liggéeyub Xaadimu Rasuul. Di jéggalu bu baax kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam suñu kilifa yi toog, te mate ko lool nag, fa tabarakallah.
Ñu ko mbokk ma waxee léegi, di ko tàmbalee ci almujahid Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, jiite délégation bi nga xam ne moo jóge Touba, ànd ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké Ibnu Serigne Ali Mbacké, ànd ak itam ab délégation bu mag te Serigne Cheikh Lo di sët ci Serigne Dame Abdourahmane Lo bokk ci délégation boobu, Serigne Ousmane Lo ànd ci délégation boobu, naka noonu Serigne Dame Loum ànd ci délégation boobu, Serigne Ibrahima Dieng ànd ci délégation boobu, Serigne Gaye Daaru Naim ànd ci délégation boobu, Serigne Cheikh Ndiaye Mor ànd ci délégation boobu, Serigne Malick Diop ànd ci délégation boobu, Serigne Ousmane Dieng ànd ci délégation boobu, Serigne Mor Gueye Mori Gueye ànd ci délégation boobu, Serigne Sawru Mbay ànd ci délégation boobu, Serigne Dame Gueye ànd ci délégation boobu, Serigne Mouhamad Dem ànd ci délégation boobu. Waaye ànd ak jiite communication ci diwaanul Mouridina, Mor Fall Mbay, ànd ak mboolem techniciens yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ngir ñu saytu si bis bi. Biñ ñëwee nag, mu fekk fi Serigne Jili Mbàkke Madina, moo ko dalal ak Sëñ Xaadim Mbàkke Muhammad. Ñuy ñaan Yàlla dëgëral seeni taxawaay. Diwaanul Muridina nag, ñu bàyyi xel ne mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem këri Cheikh Mouhamadul Moustapha yi. Kon tey dañu wax ne jotaay bi, waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yépp ñi ngi fi, di dalee ci sëñ Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma ba ci Cheikh Mouhamad Fadel ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha, seeni njaboot ñu ngi ci jotaay bi. Ku ci teewul, sa njaboot teewal na ci. Kon dañu wax alhamdulilahi rabbil alamina. Bëggug Cheikh Mouhamadul Moustapha ma def naa rafet njort ci ne Yàlla dogal na ko. Bis bi nag, ab jullit lépp lu muy def war naa am cëslaay ci Alquran, mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yàlla moo sant jullit yépp ñu ngoy ci buumu Yàlla gi te bañ a teqali ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne aljamaatu wal rahma wal furqatu wal ashaba. Ay jullit saa bu ñu àndee nekk benn, yërmande Yàlla wàcc. Addis boobu nag, Cheikh Mouhamadul Moustapha daa am nu ko firee woon. Daf na ay mbooloo saa bu ñu àndee luñ jim mu sotti, saa bu ñu teqali ko luñ jim mu tëleen. Moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëñ Amadou Ndiaye dana ñëw ci waxtaan wi ngir leeral bëgg-bëggub Cheikh Mouhamadul Moustapha boobu. Am lu ci dolli ko loo xam ni mooy dëgg-dëgg mbir mi, mooy bisub Serigne Touba bii dëgmal, mooy màggalug Isriina Muharram. Ñu bari di ko tudd ay tur yoo xam ni wuute na ak yam tudd. Ñenn ñi dañ te mbir boo ko moomee leen nit ñooña rek, buñ ko moomee day mel ni ña ca des bokkuñu ca. Mais bis bi bisub Sëñ Touba la, Sëñ Touba moo ko digaloon Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëñ Touba li sëñ Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma waxoon ne ku ki ñaan muur sa bëti xol da nga xam ne bis bii mu ñibbisee Touba mooy bis bi gën ci ay bisam. Bis boobu yi nag, bokk yi, moo dëgmal te ñépp war a bàyyi xel, am pas-pas ci fanaani fi. Loolu sëñ Ahmadou Ndiaye incha Allah mi ngi ciy ñëw. Bis boobu nag, bokk yi, bi muy dëgmalee la ca sëñ Modou Sa dële ak na ko ko sëñ Touba sante woon ak na ko Cheikh Mouhamadou Moustapha bëgge woon, Ahmadou Ndiaye incha Allah dana ñëw ci loolu, leeral leen ko ak njariñ yi nga xam ne dële na ko ci. Kon loolu sëñ Ahmadou, tomb waxtaan wi daal mooy lan mooy dëgg-dëggi bis bii nu dëgmal, ak lan la ci Cheikh Mouhamadul Moustapha santaane woon, ak lan la ci dële woon, ak lan la ko ci Serigne Touba digaloon. Kon loolu daal, sëñ Ahmadou, mooy ponk waxtaan bi. Buñ demee ba ci mujj nag, bu soobee Yàlla, kii door jël kàddu. Kon sëñ Ahmadou, Maodo baa ngi noonu, bismillahi.
Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Noo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal wér ak fan wu gudd, li mu yéene suñ Borom defal ko ci lu kawe njortam.
Barakat Cheikhul Xadim. Di ziyaar bu baax jawriñam ji ko nekkal Daarul Quddus, di Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Siyaar jawriñi kër gi di Sëriñ Cheikh Mbacké Madina. Di ziyaare mbokk yi ñu àndal nekk ci jataay bi, ñuy kilifa ak jataay bi, di njabootu kër gi, tàmbale ci Sëriñ Ousmane Mbacké mi ñu àndal ak Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Mbacké Madina mi nekk ci jataay bi, ak Sëriñ Abdul Ahad Mbacké Ali ak Sëriñ Xaadim Mbacké Muhammad. Maa ngi leen di ñaanal ak wér ak fan wu gudd, ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, bi barakati Cheikhul Xadim. Ñoo ngi ñaanal ñépp yërmande suñ boroom aku njëggalam, barkeb Sëriñ Tuuba. Di sant bu baax a baax bokki njàmbur yépp, rawatina nag comité bi nga xamante ni initiative bi ñoom ñoo ko am, doon ci dox, te muy bëggu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi boroom kër gi, di bëggu njabootam gi mu fi bàyyi gannaawam ñu ne fi, di bëggu njaboot gi nekk ci sun gannaaw. Seen yitte yépp mooy fexe ba takk kër gi mu doon wenn say, te loolu la leen sant, mooy seenub liggéey. Kon ku leen cay jàppale, yal na la suñu borom defal lu kawe sa njort, barakatu Cheikhul Khadim. Initiative bu rafet la, bu am solo la. Ñu toll nag ci wàccaayuk màggaluk ashrina muharram, muy bis boo xamante ne ni Sëñ Tuubaa lañ koy defal, Tuubaa lañ koy defee. Lu toll ci di ko waajal, mu bokk ci wàccaay wi, boole njabootuk njàmbur takk ko mu doon wenn say, ngir mébét moom yi nga xamante ne ni moom la boroom kër gi amoon ci njaboot gi mate ci sunuy loxo. Yàlla na ko suñu borom dogal, barkeb Sëñ Tuubaa. Nu bëgg a njëkkante ak waxtu wi, yëkkati sunu kàddu, laayante biir, fàttalante, ndax nu gën a am yitte, nu gën a farlu, nu gën a tegale sunuy jéego ci liggéeyal Yàlla ci gannaaw Seexul Xaddim. Bu ko defee, nu fàttalante itam ci bis bii nu jëm, ba kenn ku nekk ci ñun xam wàccuwaay yi bis bi laaj ak lu bis bi doon, ngir nu man koo jariñoo, ndax njariñ rekk la feese dell. Bis bi nag mënee su koo tudd te tuddoo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag fardul alam la, kenn deetu ko présenté. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon faaw nu tudd tuuti ci Sëñ Tuubaa moom yi, tudd itam ki mu bàyyi woon gannaaw, lan mooy taxawaayam. Bu ko defee nun danañ daal di xam nun ñiy njabootam lan mooy sunu wàccuwaay ci taxawaay yooyu yii, ngir mu gën a jëm kanam. Loolu rekk mooy daje bi. Sëriñ Tuubaa coobare sunu boroom la, Yàlla la soob mu melal ko nii mu ko melal. Amut itam kuñ koy tëkkaleel ci ñi weesu, koo xam ne danga naan mook Sëñ Tuubaa noo bokk nàngam ci melokaan. Lii des ci jamono it, ku mel ni Sëñ Tuubaa du ci ñëwaat. Saadu Abi naar la bu dëkk ca Murtani, di nitu Yàlla, di boromub cër. Nee na àdduna daa giñoon ni danaa fi indi ku mel ni Sëñ Tuubaa. Saadu Abi ni ko kafaaral, fen nga, ku mel ni Sëñ Tuubaa du fi ñëwaat. Te loolu naar bu weex tàll moo ko seere.
Xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kadabat yaminuka yaa samaanu fa kaffiri. Mu ne àdduna kafaaral sa fen wi, ku mel ni Sëñ Tuubaa du fi dikkaat. Moom ci boppam mu wax ni xustu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Dund naa dund goo xam ne du ngeen ko gisaat ci kaneen ku dul man. Kon moom rekk la. Moom nag amut kun koy tëkkaleel. Ñooy wax ni 100,000 yonent ak 24,000 yi suñ borom yabal ci kaw suuf, seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ci. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moom suñ borom la soob mu ber ko. Nun ñëpp bu nu tegoon ci balance, teg sëñ bi ci balance, sëñ bi wat nu, du ci kenn ci nun. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag ngir nga xam tuuti ci taxawaayam, bi muy ñëw jamono daa fekk réew mi jaxasoo. Ci niñ ko xaajee, nga xam ne noonu lañ ko xamee ñun ñëpp ci histoire réew mi, muy Bawal, Njàmbur, Kajoor, Saalum, Waalo ak Siin ak Jolof. Ñoo ñëpp ay buuri àdduna fa newoon, yoo xamante ne ni am nañ doole, not nañ ña ñu dëkkal di dund ci seen kaw. Ñenn ñi xaw a amum xel di mën a maslaa ak ñoom, di mën a bokk ak ñoom seen nguur, ñu tudde leen ay ceddo. Ñeneen ñi ci des doon ay baadoola, yor nañ alal waaye amuñu aw fit, ñu not leen, fu leen neex lañ leen di jaarale. Réew mi am gan gu fi joox walla si fi di lim bu tuuti waaye ami ngànnaay, am doole, wex xat, muy tubaab bi. Loolu moo newoon ci réew mi. Waa réew mi dëkke fitna ju tar joo xamante ni kenn xamut foo koy joytoo. Nit mënta toog fenn tranquille. Léeg-léeg nga gis dëkk boo xamante ni dañuy dem ba jàppantee ki nelaw, ñu fëggum dënd ni leen ko fi fanaan doonub jàmm. Ña woyof takk seeni bagage dem, ñay sàmm seen dignité des fa, ñu not leen, tudde ñooñu ay jaam. Su fekkee gor am na, ñooñu ay gor yi, ña fa des, ña daw ñooy jaam ya. Loolu di fitna, mag ñi di ko dund. Tubaab bi joox ci seen biir, buur yi dëkkee xeex, waaye xeexaluñu woon l'islam, xeexaluñu woon réew mi, seeni intérêt lañ doon défendre. Léeg-léeg ñaari buur daje, lim bu bari faatu ca, te dara tegewut ci diine. Tubaab bi ñëw doon gan, yor ay ngànnaayam ba pare doon lim bu tuuti, créer fetal, mën a daan nit dóor ko, kooku bal nga daanu, kooku mënta xeex ak borom jaas yi, mënta xeex ak borom yet. Liggéey mitrailleuse, man koo roose mbooloo ñu tëddandoo, tax mag ñi gën koo bàyyi xel. Liggéey këno mën a faagaagal ab dëkk. Defar hélice di jaar ci géej gi di jàll, te requin yi duñ ko mënal dara. Defar haltère nga xam ne su dàqee buur yi bañ dugg ci seen tata yi, mu maasale tata ba. Loolu maîtriser réew mi itam ba fu fi dara nekk mu xam ko. Créer quinine di ko piqûre ba fu mën a mucc ci sibbiru si, nga xam ne fu africain yi nekk ci biir réew mi mën na leen a topp. Ñi fi doon yëkkati baatub Yàlla mu dal ci seen kaw. Kon nga gis ni tubaab yi rey nañ buuri àdduna yi, ñu ci bari tubaab yee leen rey. Joori Jeer Ndeela, Damel Sàmba Yaaya, Alburi mi woon Jolof, ba ci Lat Joor mi fi mujj. Ñoo ñépp tubaab bee leen faagaagal. Ñi fi doon woote diine, tàmbale ci Amadou Seexu ca Banjangara, Sidi Lamine Darame, Ahmadou Seexu Ba, ñoo ñépp tubaab bee leen faagal, rey. Réew mi tàng jër, kenn amut foo jëm. Lakk daaray alxuraan yi fi newoon, muy Pire, Tubaab yee ko lakk Pire, tubaab yee ko lakk, lakk Longoor, lakk daaray Kokki. Mag ñi defe ni nit ku weex moom malaaka la. Mag ñi sax dañoo bañoon ba ne rey ab tubaab yomb na, waaye xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe, xaal fa njaal ma moo jafe. Ci diggante boobu yi nag ci la Sëñ Tuubaa feeñ, muy coobare suñ boroom, mu nar noo xett li ci fitna jooju ñu nekkoon, ndax boobu doole ji fi nekk mënatuñ koo dékku. Muy yërmaande suñ boroom ji mu wàcce ci suñ biir, ndax li may wax nii daanaka diggante 1854 ba 1886 Lat Joor mi fi mujj, daanaka jamonoy Faidherbe ba fi bari na ci ay dëkk yu ñu taal, nit ñu ñu rey. Ci diggante boobu la Sëñ Tuubaa feeñ, yëkkati loxoom woote: amarani rabbi bi an usarriha bi anni mulaasun wa himan wa mafsaun fa man aradal najaata fi kilta daarayni fal yalus bi. Yëkkati loxoom ni suñ borom moo ma digal ni naa woote, man maay rawtukaay bi, ku bëgg a raw, ku bëgg a mucc àdduna ak alaxira, kay wéeru ci man. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Mag ñépp daw wuti ko, ñi àndoon ak buuri àdduna yi wan nguuruk àdduna gannaaw wuti sëñ bi. Doomi soxna yi fi nekkoon commencé di ko xool cati bët, ndax riir gi nit ñi daw riir wuti ko ak wan gi leen nit ñi commencé di wan gannaaw. Tubaab bi di ko xool cati bët, ndax fi mu jaar ak bokkam yi doon wooteel lislaam te not leen, moom mu fëlaat ci seen kanam te xool yi ko fi fekk mu fekke ko ak yi ko fi fekkut te nettali ko. Loolu itam jafe. Ceddo yi itam teg ko bët. Ñoo ñépp sëriñ bi dékku ko ba am ci réussite boo xamante ne ni kenn ku mos a teg tànkam Sénégal di wooteel Yàlla amu ko ci. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Nga gis ne diggante boobu mu woote te tubaab yi ni ko du fi amee, mu ni leen fii lay amee. Sëriñ bi dëkk ko moom kepp: bil xatti jaahatu adwallahi asrata awamin bi zikrillah. Nee na ci sama xalima laa jihaate ak noonu Yàlla yi ay at. Jaahattu bil xat sinina wahdi. Xeex bi li muy rëy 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 jënd jëmmi Sëñ Tuubaa la. Doo dégg kenn kun la wooteeb Sëñ Tuubaa ca la sama baay des, wala sama maam ba mu wujjee del si wut, wala sama nijaay. Mennum sëñ bi rekk la. Te stratégie bi mu jëfandikoo mooy xalimaam. Ngànnaay yi mag ñi doon jëfandikoo ci ñi ko jiitu fële la ko teg, ba sun borom jox ko résultat bii mu am, nga xamante ne ni kenn mësu ko am ci àdduna. Moo tax sëñ Moussa Ka ni ko yaa tax ba ñuy rukkoo, yoo ngi sujjóot, ceddo yaa ngi jàppi wóom, te féetaloo bañ ami góom. Mu taseeg tubaab yi benn rek muy jeewal. Bi muy taseeg tubaab yi, mag ñi dañoo wax ni suñu séenee armée tubaab yi, seen fetel yi jëm kaw day mel ni dugub duy focc ndaxub bariwaay, te jenn jëmm ji ñuy dajal yorut lu mën a xuri nit, lu mën a xuri nit yoru ko. Xuus ci seen biir dem ba ñëwaat, andiwut benn laago, andiwut jenn waxi saalit. Lam doon wax itam tey la ko gën a wax. Kooku mat naa bàyyi xel bu baax. Bi mu ñibbisee, tubaab bi noppaluwut.
8 at la ko yor ci bitti. Bis bi set saa yu xëyee luy génne ak róom rek lay fexe, waaye sun borom nanguwut. Lu tax? Mooy daa dénkoon boppam Yàlla: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diatun abad. Loolu la takk mu diw say, mu dénk ko Yàlla. Bi mu delsee, at yu néew la am, ay weer yu néew la am ci réew mi, ñu ni ko waat cas yóbbu Mauritanie. Bañ ko yóbboo Mauritanie, dañu leen ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara, genn guddi du tax nga am ca ndam. Demu gànnaar gi 4 at la, waaye moom genn guddi la ko jàppe. Te tubaab yóbbu nañ ko 8 at, mënuluñ ko dara. Bi mu del siwaatee, ñu def ko résidence surveillée Thiéyène, mu nekk fa 5 at. Ñu jëlewaat ko Thiéyène Jolof, yóbbu ko Njaaréem 15 at, ndax lañ bëggoon ci moom amut, muy ñu génne ko àdduna ci seen coobarey bopp. Suñ borom nanguwut, waaye ñu xam ni kii jëmmi doomu aadama la yor, te bis dana ñëw, lii gaar ñëpp dana ko gaar. Bu boobaa fu leen neex lañ koy yóbbu. Nga gis ni Sëñ Tuubaa am na ci loxoy tubaab yi 33 at. Gis nga bi mu sañcee Tuubaa, 7 at la fa dëkk, 1888, 1895 mu génn, ba 1927 keroog bi ko Sëñ Muusaa delloo te waatee fee mu nekk, nga xam ne ku koy siyaar fa nga koy siyaar. Sëñ Tuubaa tegu tànkam ci suufu Tuubaa, bëtam tegewu ci. Mu doon natt bu rëy boo xamante ni dal na ci kawam, ndax Sëñ Tuubaa bu amee genn bëgg ko àdduna guñ ko mën a màndargaal, Tuubaa la, koo xam da ko bëgg ci xolam, mu feeñ ci ay waxam: yassir rujuu'i li Tuubaa ya ba mu nekkee ci bitti, rabbis tajib waltu kàmmil ma nawaytu la daa Tuubaa. Yooyu yëpp di ca wane rek cofeel gi mu am ci dëkk bi, waaye suñ borom nattu ko ba mënu faa ne, te jaarale ko ci ay nit muy tubaab yi. Tubaab yooyu yi ko yoroon, seen pexe moo doon bu sun borom ñëwee ak dogalam, fu leen neex lañ koy yóbbu, ndax Sëñ Tubaab bi muy dund mooy capitalu yoonu murit, fu mu ne foofay capital ba. Kon bu fi jógee, fu ñu ko def foofay capitalu mouridisme. Tuubaa dayo bi mu am, ñu naan dañ koy tëkkale ak Ndakaaru, ak li ko Ndakaaru mage ci at ak fi Tuubaa toll, dara waralu ko lu dul Sëñ Tuubaa mee fa tëdd. Tuubaa amuloon aw yoon, amul géej, pétrole feeñagu fa, or feeñagu fa, jamaa feeñagu fa, mbay nanguwu fa, ndox ma neexul, climat ba tàng na. Waaye murit boo gis naa la Tuubaa la bëgg a dem. Dalaf dalaf ji murit yi def, Sëñ Bàmba ma fa tëdd tax. Bu fa tëdduloon, kenn mënu faa jëmale kenn, ndax nekk na Njaareem 15 at, ñu ko dëkkal Tuubaa jafe ko lool, ndax ku fa dem marawa dàqe la fa ak coono ya. Waaye muy boroom ñaan gu nangu, mu waxoon ni: akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Sun borom moo ma terale sama jëmm des ci sama biirum réew, dee su ko yóbbu faneen ngir suqale ko ma leen réew. Loolu suñ borom moo ko terale. Waaye ndax ñim séqaloon àdduna xam nañ loolu? Xamuñu ko, ñu ngi ci seeni pexe. Waaye booba nag moom yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yusahidu ma taxtal akinaat. Kii mag ci ay doomam jëkku ko wuutu gannaawam, sëriñ bi batale ko boppam. Sëñ Moodu, Sëñ Tuubaa ko wax ni ko bu bis baa Tuubaa la, mooy saa yu borom suñ borom ñëwee akub dogalam, Tuubaa la bëgg a tëddee. Loolu kenn mënalu ko sa bopp, dañ la koy defal. Mu dénk ko sëñ Muusaa, waxaat ko itam ci yeneen jataay ni ko su ngeen lijjantee ba ma dem Tuuba, lépp lu ngeen sombati danaa ko àggale, waaye bu ngeen yaw fuusee ba dem ma Tuuba, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Kon liñ rawee àdduna bépp Mooy dem gi Sëñ Tuubaa dem Touba. Bu demuloon Touba, loola waaye mën a wax ci am xel la ko teg, waaye du réalité. Loolu doonut woon lu yomb, ndax li day xamal ne du yomb mooy Sëñ Tuubaa 33 at yooyu yi mu am ci loxoy tubaab yi, fu mu fi yendu mbaa mu fanaan fa, tubaab yee ko fi bàyyi. 15 at am na ko Njaaréem, diggante Njaaréem ak Tuubaa sorewul, waaye 15 at Sëñ Tuubaa am na ko Njaaréem yoo xam ne ñaari yoon la ko génn. Benn bi Xuru Mbàkke la ñëw, bi ci des Ndakaaru la dem, te ñaar yépp autorisation la. Xuru Mbàkke bokk yi ñoo daje ñaan tubaab yi garanti ni bu 17 heures dana dellusiwaat, ñu may ko mu ñëw Xuru Mbàkke, ndax foofa la waajur yee doon dunde, rakk ji topp ci moom foofa lañ ko rob, mu ñëwaat doon nammanti ko waat ak barab ba soxla ko yendu fa. Bi ci des gouverneur général moo ko woo, convoqué ko Ndakaaru, mu dem fa. Ñaari yoon yooyu la Sëñ Tuubaa génn ci 15 at yi, waaye mënta génn fenn. Bis itam tubaab yi woo nañ sëñ Moussa ni ko kii dañoo bëgg bis bu fi bàyyi ko ñu yóbbu ko fa ñu neex. Am na ci seen rapport yi sax soo xam ne dañu wax ni murit yi am nañ suuf Ndakaaru, suuf su yaatu. Léegi bu sëñ bi bàyyi ko danañ ko yóbbu foofa, def ko fa, def fa jumaa. Loolu am na ci biir mbindum tubaab yi. Mu ñëwaat, sëñ Tuubaa laaj ko ni ko lu ñu wax. Sëñ Moodu mënu tajaar ci digg ba lañ ko wax, waaye sëñ bi daf ko gën a confirmé waatal ni ko Mouhamadou Moussa, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bu bis baa Tuubaa la, bu bis baa Tuubaa la. Yàlla moom yi dogal nag ci coobareem ca jeexitalu 15 at ya, Cheikh Mouhamadul Moustapha ci ñëw na fa ci tamxarit wi, ca njëlbeenu tamxarit wi rek ñëw na fa. Sëñ ma Paate Mbay romb ci biir kees yi, seen ko jàdd nuyu ko, ni ko kañ nga fi ñëw? Mu ni ko fan yi de laa fi ñëw. Ni ko dama siiwut de waaye maa ngi fi. Mu nuyoog moom. Nee na keroog sëñ Moussa nee na ko ma Paate de man de dama jaaxle fi mu toll nii. Mu ni ko loola jaaxal? Mu ni ko dama mel ni ab juyeer bu ne cib gaar di waajal saxaar guy déqi ak ganeen guy arrivé. Saxaar gii fees na day dem, gii ci des day war a costé, waaye taxut mu xam li mu ko bëgg a wax. Ba ci 16 fan ca tamxarit wa, fekk sëñ bi daf ko waxoon ni ko Mouhamadou Moustapha, tamxarit wii ñuy dugg saa yu demee ba sori foo ne soxla naa la. Sëñ Moussa jóge fa ñëw Touba Kayar, ab dëkk la boo xam ne moo ko sanc ci jamonoy sëñ Touba 1922, foofu la nekk. Ci yéen bi muy xëy di toog, bu xëyee mag ñi wër ko, muy waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk, waxut dara, ba mu yàgg mu jéggat piliyaan bi dem ca tokkoor ba. Ba mu demee ca tokkoor ba, sëñ Mor Jàndam mooy maami sëñ Mbàkke Soxna Lo, moo jur waajuram wu jigéen, moo topp ci gannaawam ba ca tokkoor ba. Sëñ Moodu taxaw ni ko Mor, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko damaa jaaxle. Mu ni ko ah yow Mbàkke, lu la war a jaaxal? Mu ni ko foofu yi ma toogoon ak yéen ci yéen bi am na lu wax ak man te du fen, te lépp lu ma mës a wax dëgg la. Nee na su ma amee 40 at deetuma am kilifa te sëñ baa ngi fi. Ni ko loolu jaaxal na ma. Sëñ Mor ni tekk, mu ni ko fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama 40 at yu tegal ayu bis. Ñu jóge fa ñëwaat ci piliyaan bi, mu toog dajale mbooloo mi, yeewi leen ni leen damay dem Touba waaye danaa fi dellusiwaat, na ngeen sax ci jaamu Yàlla te moytu lépp lu ñu leen di tere. Jóge fa ñëw Touba, dugg biir këram, génnaat dem tum Tindodi muy Usnu Maab, daa dugg biir néegam, génnaat jël otoom, jaar Polle, jaar Nayde, ñëw Kellal.
Laaj Ahmadou Maxureja, mooy maami Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moo jur waajuram wu jigéen. Ñu ne ko Ahmadou Maxureja daa dem tool, mu bind ab leetar bàyyi fa, jaar Daaru Musti jëm Ñaaxeen. Nee na laata muy àgg Ñaaxeen la waxoon ak moom Touba Kayel, waxaat na ak moom ci biir oto bi ni ko wàññikul jëm Njaareem. Mu continuer dem Ñaaxeen. Ba mu demee dimanche bi dafa fanaan. Mu fanaanee, Sëriñ Mat Silla Ñaaxeen ni ko tool àllarba bi woote woon naa ko, waaye dama bëgg nga fekke ko. Sëñ Modou ni ko fekke gi lu muy jariñ? Mu ni ko bu nit ñi yëgee ne yaa ngi fi, liggéey bi day gaaw ndax ñëpp dañuy ñëw. Sëñ Modou ni ko dama amul jot, kon da ngeen koy woote ci altine ji. Mu ni ko kon nañ ko woote. Ñu woote ko. Mu ni ko bu nit ñi ñëwee nañ jawali ca tool ya, bu kenn ñëw ci kër gi, te suñ paree nañ xool barab bu yaatu ñu toog fa, danaa fa ñëw. Woote liggéey bi, tool ba gaaw a jeex. Sëñ Modou dem fekki leen fa, ñaanal leen, sant leen, dellusiwaat ci kër gi. Bi mu dellusiwaatee ci kër gi, daa wax sëñ Mat Silla ni ko kees gi ma nekk bu fi kenn jaar. Sëñ Mat Silla nee na mu commencé lëndëm, ma ni nañ yónnee ay sondeel yu ñu fi taal, mu ni ma jëru ko. Ne bi mu guddee ma ni ko naa delloo bunt bi, mu ni ma matu ko. Ne ma amuk jaaxle, kilifa gu ne ci biirum néeg te nanguwul ñu taal làmp ba, nanguwul ñu delloo bunt ba. Ne ma boof ci bunt bi. Ne ma dégg ko mu àjj ab deram lal, kàbbar di julli, sëlmalee jógaat. Ba mu julli lu ko soob, tàmbali jàng alxuraan. Ne ba fajar ma dem ci jigéen ñi yee leen ngir bëgg ñu teel a jóg ci ndékki. Ne bi mu pare ma ñëw raam ni ko ndékki li pare na, mun ma jox ko Ablaye Diop, muy sëñ Ablaye Diop lew na. Ne ma jox ko ndékki li sëñ Ablaye Diop, mu commencé di ko séddale. Ne ma déey ko ni ko sëñ Modou day coono yi bari na te nit ñi xamaguñ ni mi ngi fi, ndax doo ko wax mu toog noppalu dallu fi. Ne mu ni gees ni ko lu muy wax. Mu ni ko moom de day wax ni soo fi mënoon a dallu ba ci kanam ndax coono yu bari yi. Mu ni ko nañ defar bagage yi. Ñu defar bagage yi. Mu jóge fa jaar Gaawaan. Bi muy ñëw Gaawaan boobu maam Cheikh Anta nga fa. Booba commandant carte nomination bu bees la yor, ñëw seet si Cheikh Anta. Sëñ Moussa dugg taseeg mu yeewi ko, maam Cheikh Anta di ko gunge. Bi ko maam Cheikh Anta gunge ba pare wëlbatiku ni ko ndax nuyoo ngeen? Mu ni ko nuyoowuñ. Mu ni ko ba ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoo leen. Daan ni ko ngan gi nga ma doon wax mu xaw a jafe, xanaa tey la ko suñu borom dogal. Sëñ Moussa ni ko déedéet, damay dem ba beneen, dama nekk ci yitte. Nee na ba maam Cheikh Anta ni ko xanaa dangaa yaakaar ni awma añ? Sëñ Moussa ree ko ni ko yow kay ku la gis xam ne am nga añ. Mu jox ko fa ak baa ak saakub cere. Saakub cere boobee sëñ Mat Lamin Touré mi yoroon soxna Astu Gaawaan moom la ko sëñ Moussa may. Sëñ Moussa jóge fa talaata jooj ji ñëw njaareem. Bi muy ñëw njaareem tisbaar weesu na te takkusaan jotagul. Bi mu ñëwee njaareem la ko mag ñi ni ko sëñ Tuubaa de fi mu doon ni mat naa nemmi ko, ndax lii mu def gëj na koo def. Ñetti fan a ngi yoo xam ne kenn tegut ci moom bët. Dimanche, altine, talaata, kenn xamut ci moom dara. Fekk sa sëñ bi ba mu julli jeegee ca sa ba mu jullee takkusaan ca samedi ba, mooy jataay bi mu mujj a toog, aw nit wër ko muy wax ak ñoom. Ca la toog wax sëñ Mat Lamin Jóob ni ko jàngal ma njëlbeenu Bàqara, mu jàng ba ca muflihun, mu ni ko taxawal, ni ko ab jullit a ngoog. Mu ni ko jàngaatal, mu jàng, mu ni ko ab naaféq a ngoog. Mu ni ko jàngaatal, mu jàng, mu ni ko ab yéefar a ngoog. Muy njëlbeenu Bàqara, noonu la ko ayee teqantale. Mu ni ko Muhammad Amin Diop, na ngeen moytu ak farfarloo, moytu leen farfarloo, amut njariñ. Ba pare nag ni leen na ngeen dakkal dox bi bañ weesu gàmm ga. Ku ci am yitte ju far na dem doxi ko, ku ci amut yitte na toog bañ weesu yii. Julli ji na timis, julli ji gee, waaye julli jiwul fajar. Ca timis googee sëñ Matar Silla moo daan def saa yu dugg ci biir néeg moo koy taalal làmp bi. Ñëw na yëglu sëñ bi ni ko kooku mu doon, mu ni ko mën a Maxtar Silla, mu ni ko demal bañ soxla ko. Mu dem, mu delloo buntam, génnaatul.
Waaye altine ci suba, sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja dem ca teen ba rooti. Bi mu demee rooti, bi muy wëlbatiku, tànk sëñ Tuubaa jaar na ci kaw tànkam dugg ci beneen néeg, jóge ci néeg bii jàll ci néeg bële. Moo tax ñu ni sëñ Tuubaa lu mën a xew yoor yoorub altine la xew, waaye lu jiitu loola moom dara xewul. Ndax sëñ Ibnu moom jaar na fa ci yoor yoor dem ca teen ba rooti, laata muy dëppaat sëñ Tuubaa joggi na ci tànkam dugg ci biir néeg bi, mu dem ca daara ja. Sëñ Moussa bi mu dikkee ñu wax ko loolu, mat gi ak dal gi ak defar gi sëñ Tuubaa defar moo tax mu amuk dal ba mën a dékku loolu. Waaye mbir mu rëy rëy la. Sëñ bi mat naa nemmiku, ndax lii mu def gëj na koo def, te ngay taawam ba ma ak sëñ Tuubaa fi mu toll ci jamono jooju. Mu toog, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñëw wax ko ko, mu ni ko waa baax na. Sëñ Matar Si la ñëw wax ko ko, te sëñ Matar, sëñ bi néeg ba mu dugg, sëñ Matar da koo yërndu ba séen ko mu tëdd teg basagu romb jaan, lal ab sijaade bu ndaw ca kaw, tëdd ci tëraay bu jekk, tànk yi féeteeg bunt bi. Moo tax mu ni ko xam naa ci lu kenn xamut. Sëñ Matar sax day wax ni maa ngi jéggulu suñu borom ci yër googu yi ma ko yër, ndax tiit naa suñu borom mbugal ma ci, ndax yëddu googu ma ko doon yëddu te jaaxle rek ko. Bañ jullee timis ba pare la sëñ Moussa tàbbi ci biir bâtiment ba, biir kees ga, ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ànd ak sëñ Cheikh Xari Jeng ak sëñ Maxtar Silla. Laaj gan kees lañ ko mujj dégg mu yëngu, ñu ni ko keesuk sëñ Cheikh Fatak ko Jóob, mooy nijaay sëñ Murtala, mook yaay sëñ Murtala bokk day ak baay. Mu woolu ko mu ñëw. Biñ ñëwee dañoo fekk bunt bi mu wis wisal ci suba gi, ba bunt bi buntu dénk la xaw a forcé, mais sëñ bi tëjul bunt ba, da koo delloo. Waaye fekk na nag néeg booba Cheikh Ibra Fall la ko takkaloon sëñ Tuubaa, moom la fa yónnee woon mu takkal ko ko. Néeg ba dara nekku fa woon, genn basangu romb jaan fa ne woon. Sëñ bi bu dikkee da koy lal toog ci def la muy def, bu paraatee da koy sëpp. Ndax nee na suñ borom ma ni koon boo demee ba yëg ab coono ci sa bopp, demal ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo fa. Bunt bañ ko jaarale itam, sëñ bi moo woo Ablaye Xaar ni ko demal ci Ibra Fall ni ko ni ñëw sàkkal ma fii bunt, te bu sàkkee bunt ba pare na ko tëj, bu fa kenn jaar, na ma indil doom bi. Nekkate bunt boobu ci la sëñ Tuubaa di jaar buy dem Tuubaa. Loolu tax ba sëñ Moussa ñëwee, sëñ Mat Lamin Jóob la ni ko doxal. Sëñ Mat Lamin Jóob, sëñ Tuubaa daf ko wax ni ko may naa la fu ma ne man nga ma faa fekk. Nga xool sëñ Moussa ak taalibe gi li ko sëñ Tuubaa di jur jur, bi mu dikkee sëñ Mat Lamin Jóob la ni ko bismillah. Sëñ Mat Lamin Jóob nuyoo, kenn fayu ko. Mu yëkkati xasida, kenn fayu ko. Mu fittasu, kenn fayu ko. Moo xam ne am na loo xam ne dooma ko sañ ci bàyyam, mu dellu gannaaw ni sëñ Moussa bismillah. Sëñ Modou nuyoo, kenn fayu ko. Mu yëkkati xasida, kenn fayu ko. Mu puus bunt bi, mu yem ci tànk sëñ. Lampe fatafor bi ñu doon yor di ci niit, ci lañ seen jëmmam. Mu tëdd tëraayam bu jekk, xam ne suñu borom ñëw naa ko dogalam. Mu dugal loxoom, jël teg loxoom ci tànk yi, tudd Yàlla. Waaye sëñ bi yëngutuwul. Mu xam ne suñu borom dikk naa ko dogalam. Ba mu duggee ci biir tiim ko, dane akatis gor ak a mën a muñ. Ndax sëñ Tuubaa li dal ci kawam ci diirub lim fi ne, te kenn déggut benn yoon bu mu salite wala bu mu waxee loo xamante ni luy niru ak dellu gannaaw la ci li mu doon wax. Moo tax mu ne akadis gor ak a mën a muñ. Foofa nag la daal di koy bàyyi dem ci commandant bi. Ndax sëñ Tuubaa juridiquement kenn amul droit déplacer ko te amoo aval tubaab bi. Résidence surveillée la ne. Loolu dañ ko war di leeral pour gone yi man koo xam. Daa bokkut ak jamono jii nga xam ne sa baay day wàccub liggéey, nga dem ci garage bi wutub oto, dem ca jàkka ja àbbu kees ñëw teg ko ci yóbbu ko Touba. Demewut noonu. Juridiquement kenn amul droit déplacer ko. Ndegam bi muy dund lañ ko ñemewut a déplacer askamaak bi muy dund. Léeg-léeg nga dégg koo xam danaan sëñ Moussa da ko yóbbu ba Ndula door dem ak dem waxi ko tubaab bi. Man leen loolu du jom, du aw fit, sëñ Moussa ñàkkut ci yooyu benn. Sëñ Balla Coro la àndal dem ci kër commandant bi, commandant carte, wax ko ni ko sëriñ bi daa génn àdduna. Fekk na commandant bi wàcc ba dem këram, këram la ko fekk ànd ak moom. Commandant bi ca buntu soowu ba la jaare, sëñ Moussa wëri jaare ca buntu penku ba, ndax bañ information bi faccat.
Mu géré ko. Tubaab bi amoon nañ droit saa yu leen neexee la ñu dugg si ci biir kër gi, kenn du leen laaj lu ngeen di dox, kenn du leen laaj lu ñu wut, waxtu wu ci ne lañ koy dikkal. Moo tax commandant bi ci buntu soowu ba, buntu ba ñuy wax buntu sëñ Paate, fa la jaare dugg si ci biir. Sëñ Moussa wëri jaare ci buntu penku ba, keroog tase na fa ak sëñ Amsatu Jaxate ci penku ba, mu indi fa sëñ Saaliw ak sëñ Sooy bu bëggoon ñu siyaar si sëñ bi te mujj ñu ko gis. Guddi googu sëñ Sooy bu dafa fanaanee jooy, waaye xamuñu lu muy jooy, gisuñu sëñ bi. Sëñ Moussa dugg si ci biir, wan ko ni ko ma nga ne génn àdduna, waaye dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba. Tubaab bi ni ko loolu mën naa ne, waaye faw ma yëgal ko sama kilifa. Sëñ Moussa ni ko loolu dàquwul. Tubaab bi proposé ni ko est-ce que duñ xaar ba suba? Sëñ Moussa ni ko mënta xaar ba suba, bu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti. Commandant bi d'accord ak moom ni ko léegi man nañ ko yóbbu en attendant, su fekkee nar naa indiwaat yeneen complication ñu indi ko, ñu waajal ko. Safoor bi ko doon indi xamul lu mu yeb, dañ ne ko sëñ bi daa am bagage yu muy yóbbu Touba, nee na ndax da nga ko mën a yóbbu te sa lampi oto du tàkk. Ñi ko yóbbu Touba sëñ Basiiru la, doomam 32 at la am kepp, moo ci ànd ci doom jum jur, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, Cheikh Xari Jeng, sëñ Maxtaar Silla, Mouhamadan Tandaxi, juróomi nit ñoo ko yóbbu Touba ak Dut Sise mi doon dawal oto bi. Foofee lañ ko jëlee yóbbu ko Touba. Ci waxtu yu néew sëñ bi am ak bëggam, te ba muy sañ ci Touba la waxoon waccal ilaahi maskani Touba abad, nang ma defal Touba sama dëkkuwaay bi muy sama dëkkuwaay ba faw, te am 33 at yu mu fa jaarut. Woowu bayit mag ñi xamuñu woon lu muy firi, ndax sëñ bi am na 33 at yu mu demut Touba. Bëgg googee mu doon defal nga xam ne moom la sëñ Moussa def, loola ku dul woon moom mënoo ko, bu jaxasoo woon du sotti, bu àndul woon ak sagoom du sotti, bu amul woon maîtrise du sotti, ndax sëñ Tuubaa ni mu toll, ki dema toll noonu. Bi nga xamante ne ni tubaab bi dellu na këram, daa dem 12 soldaar ñu ñëw cercle kër gi, waaye fekk sëñ bi moom waajal nañ ko ba mu dem. Bi ñu demee sëñ Moussa daa yónnee ci borom daaru, sëñ Ablaye Diop lew na la jox oto ni ko demal Daarul Moxti nga wax Baye Thierno ni ko kawoon Touba, kawoon Njaaréem nee na ngeen daje Touba. Sëñ Ablaye Diop bi muy dem dafa fekk borom daaru fatu ba tëj keesam, mu gis bëkk néeg bi wax ko, mu ni ko sëñ bi fatu na, mu ni ko mënuma koo ñàkk gis, mu ni ko fatu na. Sëñ Ablaye Diop door koo wax li xew, nee na bëkk néeg bi bëgg a yuuxu, sëñ Ablaye Diop nee na ma tatafu putam gi xoj ko, jël sama baaraam bi teg ko ci noox noox bi ba muy xuq xuqi, mu wóor ko ni dama koy rey. Ma ni ko gis nga lii ma la wax, Njaareem laa jógee ba agsi fii kenn yëgagu ko, boo fexee ba mu siiw da nga tooñ Yàlla, tooñ yonent bi, tooñ sëriñ bi, tooñ sa bopp, te dara du la ci mooy nag. Nee mu ne ma bàyyi ma, du ma wax, du ma def dara. Nee ma bàyyi ko mu yéeg sàkkitu cëppeelu ci biir, maam Thierno ngi ci mbaar mi, duggul ci biir néeg bi, ci mbaar mi lu wéeru. Nee ma wax ko ko, nee bi ma ko waxee maam Thierno nee na tekk diggante boo xam ne mënees na fee togg ab laax ba mu ñor te kenn waxut ak sa moroom ñoom ñaar. Nee na maam Thierno ni ko kon de Njaareem mat naa jaaree. Nee sëñ Ablaye Diop ni ko Touba de la ma wax, mu ni ko nañ def li mu wax, waaye batale daa foor, sëñ bi damaa batale woon ni ma bu ma des Njaareem. Ñu ñëw foofu, ñu door a yónnee nag ci kilifa yi, yónnee ci sëñ Mbàkke Buso, yónnee ci sëñ Dame Abdourahmane Lo, yónnee ci sëñ Mandumbe, yónnee ci sëñ Mat Lamin Gay Firdaws, yónnee ci sëñ Baara Faati Mbodj. Mag ñooñu ñoo fa daje def ko foofee mu nekk. La lay xamal ne liggéeyub sëñ Tuubaa réussir na mooy bi ñu jubloo ci mbiram ba fajar di jot, nga xamee ni dugg na ca biir pax ma, la ca des mooy tot suuf ak maasale ñu noddu. Fajar jot, sëñ Mbàkke Buso ni leen moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi. Ñu noddu julli suba def seeni baaxiyaat saalihaat door a del si àggale lañ doon def. Kooku lam leen doon jàngale mokk na, Yàlla rongu la leen wanoon, wonu leen boppam. Te pourtant bu ñu jaxasoo woon it àdduna dana leen ko muñal, ndax kañ ñàkk mosuñoo am lu tol noonu. Loolu réussite sëñ Moussa la, keneen mënu ko gannaawam. Sëñ Moussa def na ko jeena, loola képp bu ca yemoon am payug sëñ Tuubaa, loola rek doy na ab liggéey.
Muy lii sëñ Tuubaa bëggoon mu jafe lool, muy dëkk Tuubaa te deetu fa jóg, mu fexe ba loola am, muy andi ko fee nga xamante ni ku ko soxla ci ñun bëgg ko siyaare fa ngay waaxu tiim ko. Loolu bu du woon ak sëñ Moussa du am. Kon dañu jàpp ni fu murit mën a nekk am seddu xol ci sëñ Tuubaa ba jàpp ni aajoom faju na, war naa delloo njukkal sëñ Moussa. Te pourtant bi mu koy def 40 at lam de, 40 at képp lam, 40 at lam, te ay tubaab la ko séqal. Loolee nag guddi 19 fan la ci taw xarit. Sëñ bi dañ ne la lu xew altine la xew, te talaata ci guddi la ko sëñ Moussa jële, muy guddi àllarba ñu indi ko Touba, denc ko bët set di àllarba. Kon ñi naan bisub dem la xamuñu dara ci li ñuy wax. Sëñ bi daa doon yonent bi, yonent bi altine la dem, àllarba lañ ko rob, muy guddi bët set di àllarba. Sëñ Touba loolu moo ko dal. 19 fan ci aw tam xarit la ko fu sëñ Moussa jële indi ko Touba. Indi goog yi mu ko indi Touba, indi goog yi la sëñ Moussa di màggal. Guddi goog yi lay màggal, guddi goog yi mu jële sëñ Touba foofee, mu fekk ko foofee mu tëdd, ab liggéeyam mat, sëñ Moussa jële ko fa indi ko Touba, guddi goog yi lay màggal. Guddi goog yi la sëñ Moussa wax ni juboo naag saak borom, ni képp ku fi fanaan boo xëyee man nga ne liir buy door a judd ci set wecc ci bàkkaar. Loolu engagement am la, juboo naag saa borom la wax. Néewul gént naa, néewul déy nañ ma, néewul kenn nee na ma, juboo naa saa borom la wax. Loolu engagement am la. Ku fi fanaan boo xëyee men nga ni liir buy door a juddu ci set wecc ci bàkkaar. Te bokk yi ëllëg yomal xiyaam lu naqari nit bàkkaar ku ko yóbbu, loola naqari sa bopp rek bàkkaar la ko def. Kon boo xamee fu ñuy fare bàkkaar war ngaa dem. Sëñ Moodu dellu waxaat ni fu fi taalibe nekk te yaakaar sëñ Tuubaa, soo amut loo ñëwee, nee na jar na jaay sa mbubb paase ko te ñëw. Ne boo yoree ñaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw. Daal ni soo bëggee ñëw te am mbokkum taalibe mu dend ak yow te bëgg a ñëw te yorul paas, sëñ Moussa ne la nga ma waroon a siyaare nga xam ne boo dikkee jàpp nga ne mën nga ko jox, nee na jox ko koo kii ngeen ànd ñëw. Ruu yi laa soxla, soxla wu ma alal ji, ruu yi la bëgg ñu fanaan si Tuuba. Loolu du lu ndaw. Dem na ba wax ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi gi asirina Muharram suñ borom sakku ko. Jenn yitte joo mën a laytoo ni moo ma tee dem Tuuba màggalu asirina Muharram, yitte ju man di doon jaru ko, ndax yitte ja moom ju man di doon bu dee dikkee da nga ko bàyyi te deey, te fee guddik far bàkkaar la. Te sëñ Tuubaa mi tax ñu di ko wax moom, ñu tax ñu di ko def man na ko, ki ko wootee itam man na ko. Yàlla mi ko diggee moom tëlewul dara. Tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla ne maa man lépp te lu ko neex lay def. Suñ borom ma dogal lii. Sëñ Mor Jàndam dafa dem Saalum, sanc ba xaw a tàng, jur gi loof, gone yi tàngoor, màggal ga jot, màggal siwut ba màggal ga jàllee mu ñëw siyaar si sëñ Moussa. Sëñ Modou laaj ko loola tee ñëw, mu ni ko xanaa melokaanu jamono rek, sanc bi dafa xaw a tàng, jur gi loof, gone yi moo tax. Mu ni ko bu mu amati jenn yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi gi asirina Muharram, suñu borom sàkku ko. Nee na boo demee ba amoo benn moyen bu la mën a yóbbu, xoolal mbedd ma jëm Tuuba nga sol ba fu la fajar fekk nga wàññi ko. Maanaam bis bi suñu borom da cee sàkk ay malaaka yoo xamante ñi bëgg a ñëw am pas-pasum ñëw te mënuñoo ñëw, ñoom la ñuy gàttandu jox leen seen wàll ñu wàññi ko. Sëñ bi tegaat ca ni sëriñ bi keroog boobu bii mu jógee njaareem jëm si Touba, ña ko doon gunge dañuy ànd ak moom saa yu at mi del siwaatee Touba la ñuy fanaan. Ni ko fa fanaan ak ñoom suñu borom jéggal la say bàkkaar. Te wóor na leen moom jundullaahil kiram moom ñoo gunge sëñ Touba. Loolu moom lu nit dof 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 moom amut loo cay nattable. Boo demee ci xasidaam nga muy wax ni tawassul ci xamsatu rijal, yaa rabbana ilayka asqu xaali bil mustafa wa xamsata rijali asayqil xaws qaadiril jilaani haisil ulumi wal arifani suma abi yasid al bastami Al aarif al mubajjil suma Aba Hamid al Xasali xaamisu maaruf al karqi al jihbisi al muqaddami al wali ihdir xumu inda mamati xadalo. Na nga leen teewal bu sama roogi di tàqali ko sama yaram, nañ teew. Xanaa teewuñu ba roogi tàqali ko yaram ñu dellu seeni kër, ñoo ko gunge. Am na foo xam it yonent bi la wax ni wajal ilahi rasulallahi yahduruni inda nusuil jaahi. Yonent bi na ma doggali bu sama roog yi dañ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na toog na ma doggali. Moo tax mu ne inna allazina sahidu fil ma'raka mujahidina kullu abin musrikin liya nawalun kulluhum yaxbituni wa kullun sairun li watani. Nee na ku mos a dee ci ab xare boo xam ne moo xam yonent bi nga àndaloon wala gannaaw yonent bi nga ko xeex te lislaam tax ña ca deewoon, nee na ñoo ñëpp ñu ngi may ñee ci cër bii ma am. Te nee na ñoom ñëpp ñu ngi ñaan suñu borom audience ngir siyaar si ma ci sama dëkk bi. Guddi googee rek lay doon. Guddi googee taxoon Sëñ Muusaa waxoon ni waa dëkk bi bu jub seetee na ngeen buub dëkk bi ba mu set, ni leen ku fi buub luy tolloog tàggum piccum perantaan suñu borom far say bàkkaar, ndax ganam yooyu la bëgg bu ñu ñëw fekk dëkk bi set. Looloo tax bu ñuy waaj a màggal Darou Khoudoss ñuy buub. Keroog Baye Moustapha Gaye moom sëñ Bara Faty Mbodj mii nee na ma bi ku sëñ Moussa di digle maa ngi toog ci ëttub kër Sëñ Blaat boobu yi, nee na boobu ba Yàlla fa lañ toog di jàng Alxuraan, fa lañ ko tegalu piliyaan mu wax ko. Nee na sëñ Moussa lam jotoon buub ni ci mbalit ci mbubbam la ko ëmb, ne ma ku ñu wax sëñ Mor Saw for na fa ab duubal jox ko sëñ Moussa addiya, foofu la leen ko digale woon. Kon ab taxawaay la bu am solo boo xamante ni ni mat naa bàyyi xel bu baax. Sëñ Blaat nee na damaa laaj sëñ Modou, nee na damaa laaj sëñ Modou sa sëñ Blaat suñ borom da ko déggale woon ak sëñ Modou lool. Nee na dama ko laaj ni ko keroog bi nga jógee ñaaxeen ñëw njaareem ñu wax la xibaar bi, nga dugg ca néeg ba tiim sëñ Tuubaa ci melokaanam woowu, keroog laa bëgg nga wax ma noo def, bu ma wax daray baatin nag, wax ma saayir rek. Nee sëñ Moussa ni ko Abdul Ahad, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko keroog ki ñuy wax ci yoon wi naan moo fi ëpp pas-pas, nee na ko keroog ak siwuma ci deedeel we. Waaw, dañu ko ki ëpp pas-pas ci yoon wi keroog ak siwuma ci deedeel we. Moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko sayamu rëy wañ daan musloo ko daw moom la la yan. Keroog la sëñ Moussa xam ne responsabilité bi yoonu murit mi ngi ci kawam, xam ne ba ko sëñ Tuubaa di waajal bi su tey taxoon. Ba loola jàllee nag tubaab yi dañoo daje, ndax crise daa commencé diggu si njaarim commencé amee jafe-jafe. Léegi ñu ni kon sëñ bi moom fa mu nekk suuf du yàq yàpp yaramam, nañ waxtaan jëli ko bu guddee indi ko njaarim dencaat ko fi, bu ñu xëyee déclaré ni sëñ bi delsi na, bu ko defee njaarim melaat na meloon. Sëñ Blaat nee na naari libaane yi ak tubaab yi bi ñuy def délégation ci sëñ Moussa bi ñu ñëw fi lañ ma fekk ma toog. Nee na biñ nettalee ba pare sëñ Moussa daa ràbbale ay baaraamam ni leen lool rek moo ci seen xalaat, ñu ni ko waaw, mun leen néewuma du am de, waaye bu dee am saa bakkan bii du ko fekk. Sëñ Tuubaa daal deetu ma nangu mu randu jëm fenn. Sëñ Blaat nee na keroog laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Moo tax diiru li mu fi ne saa yoo déggee mu jël engagement daan saa bakkan bi laa ci teg, nee na foofu laa ko jànge. Sëñ Moussa yëmut ca loolu, xam na pexey Touba bi, moo tax mu titre foncier Touba. Touba bu waree dëkk yépp looloo ko ko may. Suuf si ci baatin sëñ Touba ko moom, waaye saayir si ñu mën ko officialiser ba mu dëppoo ak sarti réew mi, loolu sëñ Moussa la. Moo tax mu am baat bi mu am, te ja jamono yooyu la ko def 1930, 5 millions tàmbali jumaa. Jumaa ji ba léegi mat na dëkk ba jumaa, ba léegi mat na dëkk ba jumaa, dëkk bi rombagu ko. Ba mu koy tàmbali booba dara amut, ràgg ak ràmm ak rafle doo nga fi nekk, nit ñi amuñu luñ lekk, amuñu luñ sol. Mu rëddu jumaa, mag ñépp ni ko am ngeer buñ ko doon wut di ko làkke jumaa ji, ngeer mu ko làkk amut ci tund wi. Yow nga ni da nga koy tabax, xamoo ciment. Mu ni leen dëgg la, xawma ciment, waaye xam naa ki may liggéeyal, sëñ Bamba mi may liggéeyal xam naa. Tubaab yi koñe ko ni ko léegi jumaa ji matériel bi koy liggéey bopp du ko yanu, oto attunu ko, saxaar a koy ñëw. Mu wut yoonu saxaar, financé ci 10 millions ci jaww ji jamono 1929 jàpp 31, liggéey aw yoon képp ngir jaamukaay bi Yàlla. Loolu boo doon wër histoire doo ko am, amut.
Sëñ Tuubaa bàyyi fi ay tuut tànk yoo xam seeni at bariwut, mu taxawu leen. Ndax ñi fi Sëñ Tuubaa bàyyi ci mag bariwut. Sëñ Moussa ci mag 40 at la am, sëñ Fallu 39 at la am yu tegi weer, ndax sëñ Modou ko mag. Sëñ Baara ci topp 36 at, sëñ Basiiru 32 at, sëñ Abdoulahi borom dër bi fan 22 at. Ñii ñoo ca dooni mag. Kaneen koo fa mën a tudd 14 jëm suuf la. Muy Cheikh Ibrahima ak sëñ Abdou Lahat ak sëñ Abdou Khadir ak sëñ Saliou, ñoom ñëpp 14 jëm suuf. Sëñ Murtala 6 at. Boobu yoon lañ am. Ñoo ñëpp sëñ Moussa leen taxaw ba kenn ku ci nekk bi nga waree wuutu sëñ Tuubaa néewuñu kii kat ni mu mel bàyyam da ko yarut moo tax. Kon sëñ Moussa la ko sëñ Tuubaa dénkoon ci njaboot gi def na ko. Sëñ Moussa moom mii nag moom la sëñ Tuubaa doon dajale loo mbooloo mi. Su fekkoon dama koy firi ci wolof dama naan sëñ Tuubaa bi mu wootee dañu sëñ Moussa dajaleel ma mbooloo mi. Mu dajale mbooloo mi, mu ni sëñ Fallu kaay teralal ma mbooloo mi. Mu toggi bernde joxe, mu ni sëñ Abdou Lahat kaay wax leen li ma leen di doyee. Yoon wi ku ci doxe sa bakkan yaa ko tey. Leer na nañ, ku ci doxe sa bakkan rek yaa ko tey. Amut luñ fi làmbut. Sëñ Tuubaa nag dafa ñaan boromam ni ko yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa samla ijmaa. Suñ borom maa ngi lay ñaan sama taalibe yépp na nga ma leen defal ci genn buum bu kenn faccat, te nga dugalal ma leen ci sa tata li nga xam ne lu ci dugg raw na. Kon dajale mbooloo du caaxaan, du caagéenu suwaa la, bu ma neexee wujj, bu ma neexee lànk, déedéet. Wa'tasimu la suñ borom wax, wa'tasimu, Yàlla moo ni digal naa leen ngeen booloo ngir bañ xàjjalikoo bi. Mu ni jami'an, yéen ñëpp laa wax, amul borom garaat, amul ku suufee, yéen ñëpp. Fu ñuy daje amul ku fa jomba ñëw, xanaa ku lànk ndigalul suñ borom. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Suñ borom tegaat ci wala tafarraxu, muy ñetti ndigal yu rot ci benn aaya. Booloo leen yéen ñëpp te bu leen tàggaliko. Noonu bon doon xeex it dañuy xeex ba pare àndaat, waaye wur noo tàggaliko. Te lu nu tàggale nag du dëgg, bakkan rek a nuy tàggale, bakkan bakkan képp a nuy tàggale. Booloo leen ñëw ma defar leen. Noonu sunu defaru mi ngi ci nu ànd. Booloo leen la wax, ñëw ma defar leen. Ñu defar mbooloo ak defar kenn yam. Daal ni li ngeen bëgg ci suñu borom te mënu leen koo ñàkk, mi ngi nii suñu borom jox ma ma téye, waaye duma leen ko jox mukk te boolewu leen seen bopp. Li feek boolewu leen seen bopp ci lu leen boole rek lay nekk. Loolu yitte la. Ba pare dénk ko njabootam. Ñaar ñi ci mag da leen koo dénk, sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Modou Sa da leen a woo ci ak mujjam ñu toog. Sëñ Cheikh la jëkk a giseel ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko adduna dana soppiku te adduna soppiku la baaxoo, ma bëgg bu adduna soppiku nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Mu dem ab diggante mu woowaat sëñ Mbàkke Madina ni ko sëriñ, mu ni ko adduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu adduna soppikoo Cheikh jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko man. Mu ni ko danaa ko man. Mu def ay fan mu woowaat leen ñoom ñaar ñu toog ak moom ñuy ñett, mu ni leen la ma doon kenn kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo. Adduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu adduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow, bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko. Damaa bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Ni leen yéen ñëpp kenn ku ci nekk defal naa la loo xam ne mën ngaa beru di dund sa aajo di faju te doo gis sa morom, waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa, siggalu leen ma. Damaa bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Nga xool ñoom ñaar ni ñu symboliser ànd bi ak seen rakk yi leen topp, nga xam ne soxlawuñ dara, ci seen gannaaw rek lañ topp, effacer seen bopp, bëgguñu dara ja, bëgguñu tur, doo leen dégg fenn, ndax bëgg rek ànd boobu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sëriñ Cheikh Mbacke daan wax ni fépp fu fi waay nekk ci yéen di wax ci lu boole nit ñi mag yow a ànd, waaye képp ku wax lu leen tàggale tooñ nga Yàlla, tooñ nga ma. Loolu la daan wax. Daane nag mbooloo mi képp ku ci nekk di yàq am na lu lay dàq, te du la bàyyi mukk te jàpp la, bu la jàppee du la bàyyi mukk te reyu la, bu la reyee du la bàyyi mukk te tabbalu la sawara, wala yaasu billah. Moo tax képp ku nekk ci mbooloo di yëkkati sa kàddu war ngaa natt kàddu gi, bu ma ko yëkkatee lu muy jur, ban effet lay def. Ngir loolu nag moo taxoon sëñ Cheikh Mbacke taxawal daayira. Daayira bi jëkk a juddu ci yoonu murid diwaanul muridina la. 1941 la ko sos. Sëñ Moussa ci jëndu carte. Sëñ Moussa la defoon muy président ba, mu jël sëñ Fallu toftal ca. Doomi sëñ Touba yëpp nekk ca bureau ba. Loolu bu ko saytaane yëqut woon tey daayira bu fi man di nekk doomi sëñ ku fi nekkal sëñ Touba koy jiite.
Waaye saytaane du nu bàyyi nu ànd te noo ko dooleel, te sunu bakkan képp lañ topp. Dayra boobee tuut la dox, sëñ Moussa nelaw, àdduna salfaañe ko, tas ko. Sëñ Cheikh jaajowaat taxawalaat beneen dayra, ndax nee na moom bu ñëwoon te fekk fi sëñ Tuubaa dana woote, ndax dañ koo dajale loo mbooloo bi. Moo tax mu 1958 mu sosaat beneen daayira tudde ko Muhibbina fi xidmati xayril mursalin. Ñu demaat tuuti, àdduna dugalaat ci loxoom, objectif bi mu amoon bëgg ko ci, mu door a taxawalaat Ittihadu Atbaa'il Xadim li taawun wa tamasuk bi diwil xadim. Ca la daayira yépp juddoo ngir takk mbooloo mi mu doon wenn say. Diiwaan boobee nag sëñ Ahmadul Muxtaar mii fi nekkal sëñ Moussa moom la ni dañ ko dekkalaat. Kër gu ne am na daayira, waaye nañ samp loo xamante ni mooy symboliser kër sëñ Moussa. Bokk yi, sëñ Modou jenn jëmm rekk la jenn, waaye daa ami cër, mooy ay doomam. Foofu waaye neex mën na fa ne, waaye jëmm ji nag ci cër yi la ne, cër yi ci jëmm ji la ne. Mboolem doom jum jur wala seex bu aju ci moom nañ ko jàppe ni ab cër la. Waaye nag cër bu ci yëg sa bopp ba ni damay beru, fa nga jëm doo fa tekki dara, te fi nga jóge ab léget nga fi bàyyi. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ku ci jàpp benn cër nag fi mu doon nii di wodd ak a negg neggal te amoo soxla ci jëmm ji, boo paree du rafet. Jëmm ji la ñuy solal mbubb mu door rafet, waaye gis nga fi mu doon nii boo takkoon ni weer, takkub jaaro, soli dàll, sol mbaxana te soloo mbubb, ku la gis dana xam ne dof piir nga. Moo tax suñ kër yi ñuy negg neggal dañoo amutum xel, waaye bu amoon xel jëmm ji la ñuy solal mbubb, mooy na nan fi nekk ngir suñ Moussa te du tee suñ kër yi dund. Ndax buñ solee mbubb sàngale na loxo, sàngale na yaram wi, lépp sàng na, lépp suturu na. Waaye gis nga sama loxo bi bu ma ko beroon xotti loon ko jasineer sol ko ci, ku ma gis dangay xam ne kii dof piir la. Te yi ñuy natt du nattukaay, ay diwa bari mbooloo, diwa nangam, diwa nangam, yooyu amul sens. Yooyu ay ndénkaan rekk la. Gis nga nopp dégg lañ ko dénk, su mënatul a dégg amul njariñ. Ay bët xoole lañ ko dénk, dañ ko ko dénk moomu ko, mais jëmm ji la concerné. Bu ay bët kii gëmmee fi mu doon nii deetu gis, du caagéen bët yi mooy am jafe-jafe, jëmm ji bopp mooy am jafe-jafe parce que moo mënatul a dem. Soo amee problème mu wax, yow yaay am problème parce que mënatoo communiquer. Soo amee problème mu tànk mënatoo dem. Yooyu ay jafe-jafe la yoo xamante ni cër yi lay doon. Yooyu mooy yi ñuy gàllankoor, yooyu lañ war a dindi ci suñu biir, fas yéene doon njabootuk Sëñ Tuubaa, sàppe ci gannaawam di déglu ndigal te jëmmal kër gi. Loolu rek la kilifa yi kër gi bëgg. Moo tax sëñ Ahmad sampoon li ngir bañ mu doon ab structure boo xamante nay gàllankoor nga naan man damaa bokk fee, mënumaa bokk feek yooyu. Moo tax amul sax ay carte, ndax doon nañ membre yi sëñ Moussa ba pare. Ñun ñi nga xam ne sëñ Moussa yi suñ bunt sëñ Tuubaa, ñun ñëpp doon nañ membre yi daayira ba pare. Soxlaatul ngay wane aw carte ñu door a xam ne bokk nga. Déedéet, bi nga joxee sa bopp ku bokk ci kër gi nga bokk, nga doon membre. Léegi li ci des kay mooy jëfe ndigal ak ñàkk jëfe ndigal. Léegi moo taxoon ñu ne léegi nañ wut ay reçu, bëggoon taalibe bu ci nekk at mu jot nga dagg ko muy 1680, 360, nga def ko addiyee sëñ Moussa. Te ci bis bi ñu jëm dong lañ koy dugal. Tool àllarba dong la yi ñu daan bay ci àll bi, moom lañ formalisé def ko. Soo mënul 1680 yi, mënoo ko dagg benn yoon, ñu ne la léegi kaay weer wu dee joxel 140 francs, 28 par weer. At mi mooy 1680. Mu doon àllarbay sëñ Moussa, ñu delloo ko ci liggéey bi ngir jëmmale ko sëñ Moussa, firndeele ko sunu ànd. Sëñ Moussa nag ne woon na sama mbaar mii ko yaakaar ni saw jën a ko yanu, seppil saw jën te dem. Mbaar mi suñu borom def na ko ba pare tuddeetu àgg suuf, ndax daana wax ni lépp lu waay am ci sëñ Tuubaa ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd ba pare nag ma ëppalee leen njuréel gi. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. 140 yooyu itam fi ñu ko jële mooy sëñ Tuubaa ci ak mujjam bi muy santaane jumaay Tuubaa ji, daa fekk ca déwén sa maam Thierno Birahim ñëw fa jox ko 20,008 addiya. Sëñ Tuubaa dénk ko soxna suñuy wax Awa Saar, ci bëkk néegu sëñ Tuubaa bu jigéen la woon bu ne ca kër ga yori buntu ay nit di fa jaare di dem ci sëñ bi. Ba mu amee at, tubaab yi xamal ko ni ko jumaa ji nga bëgg mën nañ laa may autorisation bi, parce que mosu ñoo xam sa bëgg. Waaye nag tubaab moom xamut tool bu ñuy bay te ñorugut, xamut àllarba ju ñuy dajale te ak seegut. Lim xam mooy da ngay ubbi compte banque, dugal ca xaalis, ñu tàmbali liggéey, bu la jeexee ñu arrêté ba nga dajalewaat. Ca lañ ko may autorisation mu ubbi compte banque, léegi war a dajale bu xaalis. Ca la sëñ bi wàññi loo lim boobee mu joxoon soxna Awa Sarr muy 20,008. Sëñ Tuubaa ni kon ku joxe 28 mooy sax njot ci sawara.
Mu jëm ci liggéey boobu yi. Maam Thierno ni ko ndax manees na koo yaatal? Sëñ Tuubaa ni ko ba Kirikoro mën na faa dem, ku ngeen yéene jàmm. Daa ni ku ko mënta joxe, ku yor sa kilifteef na la ko fa joxeel. Boobu ku ko mënta joxe, ku yor sa kilifteef moo la koy joxeel. Ca lañ dajale 5 million dugal ko ci banque bi. Bi sëñ bi nelaw loolu la fa bàyyi, fekk tubaab bi am na ay laxas yum ca def ba jot caa sànk tuuti, waaye bi sëñ bi dem xaalis ba jeexut, ma nga fa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi, di la ziyaare bu baax a baax, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi fi teew yépp, ci turu sëriñ Ahmadou Makhtar, waaye mënees naa wax ne turu sëriñ Mouhamadan mi, ndax moo ko fi nekkal, ndax lépp léppi sëriñ Touba la ci tey moo fi taxaw taxawaayu Cheikh Moustapha. Ñu ngi leen di sant bu baax, di am mbégte, mbégte mu rëy ci yéene ju rafet ji ak pas-pas bi ko lal ba mu jur jataay bi, muy jataay bu am solo, di jataayu jullit, di jataayu taalibe, muy jataayu fàttalente ak soññente. Waaye sëriñ bi, li fi matoon wax lépp, mbokk yi wax nañ ko, rawatina sëriñ Ahmadou Ndiaye mi fi jàll léegi. Mu mel ne man samay kàddu dama koy jool ci ay sant rek ak ñaan. Sant yi nag, ginnaaw bi ñu la ci jiitalee, ñi ngi koy teg ci sa loxo, di sàkkit ñaan nga ñaanal lu sa njaboot gii fi nekk, muy sëriñ Abdou Khadir ak sëriñ Xaadim ak seen mbokk yi fi ne yépp. Di la xamal ne seen nekk ak yow it, sëriñ bi yëg na ko, rafetlu ko. Ni demee ne ñoom ci yow ñépp, sëriñ bi mi ngi lay fobaat seeni loxo di ko teg ci sa loxo, ci xamal yaa fii seen lépp. Te sàkku nag, ginnaaw bi ñu la ñaanalee gudd fan ak wér, di rafetal sa taxawaay ci lislaam ci Sénégal gépp, waaye rawatina gox bii nga nekk, ñi ngi sàkkoo ñaanal leen ñoom it, Yàlla bàyyi leen fi ñu gudd fan ci wér. Ca yoon wii ñu nekk, ñu gën cee xóotal, gën cee jubal, waaye Yàlla yëkkati leen ci, defal leen ci ay ndam, ndax ndamul yoon wépp la. Ñun de fee ñu nekk, wax dëgg Yàlla, amuñu lenn lenn lu ñuy jaaxle ci gox bii wala lu ñu tiit, ndax xam nañ duñ fi yàq, te luñ mën def ci defar dañ ko def. Defar nag dafa jafe ca metti. Kon sëriñ bi, loolu laa amoon rek ci li may wax. Ci li ci des nag, muy sunu mbokki taalibe yi, muy jataay bii nga xam tey ñoo ko waral. Jataay fàttali konte la, sëñ Axma fàttali nañu li ñu war a xam lépp. Jataay soññente la, soññ nanu nun ñëpp. Ñu xam ne diwaanu Muridina, sëriñ bi ba mu koy santaane, dajale ay addiya rekk taxutoon. Dafa bëggoon lu jëmmal Cheikh Moustapha ci Daaru Xudus, dajale taalibe yi, ndax njaboot gi ci boppam mosuñoo tasaaroo. Waaye nag lu tax taalibe yi xamante, lu tax taalibe yi mën a duggante, mën a dimbalante, ba war ma ak yërmande ji war a dox seen diggante, ñu war ko mën a dund ca dundal ko. Yitte ji loola ba mu amee, ñu wax ne nañ seet li nga xam ne ay jeexital la yu Seex Moustapha bàyyi, yenn yi sax jóge woon ci sëriñ bu mag bi. Sëriñ Tuubaa lañ koy wooteel, ci Sëriñ Tuubaa du ko ñu fàtte. Waaye nag bis boobu dafay am jeexital ci bépp jullit, ci bépp nit sax lay wax, boo xam ne yëg na sëriñ bi. Jeexital gi mu war a am mooy fàttali ko, xam ne bisa ngi ñëw, ñun ñëpp dañuy soxloo taxaw di ñaan. Waaye bisa ngi nii boo xam ne kiñ gën a yaakaar ginnaaw Nabil Moustapha, moom lañ war a taxaw tey.
Xool lim gënoon a bëgg ñu di ko ko fàttali ko muy alxuraan ak xasida. Ñun ñëpp ñu tuubaat delluwaat ci sunu borom, ca kenn ku ne soxla woon na saa su ne muy fàttaliku sunu borom ak a jégglu. Mu mel ne kon ñëwin wi lu ñu war a jàngale la ci xale yi ak mag ñi nga xam ne xëy na dañoo umpale. Taxawaay boobu nag diiwaanu Muridina rek moo ko def, ndax diiwaan mooy njabootu Cheikh Moustapha. Ñoom la ñuy woo, ñooy wuy ji ak bokki jullit yi nga xamante ne xam nañ bis bi ca na mu ca dem. Ku ci ñëw it ñoo lay dalal, ñooy ànd ak yow liggéey bi. Kon loolu moo yitte ji. Ñu wax it ne disu ci teg kenn kenn lu mu mënul, ndax kenn ku ne fa nga ne di fa liggéeyal Yàlla, yaa nga fay am looy tegoo ci jamono neexut. Moo waral 28 yi nga xam ne ca cosaan la woon. Tey bu fekkonte ne dañ koy xaymawaat dana ëpp loolu fopp di dem, waaye ñu ne nañ barkeeloo tur woowu nga xam ne ci sëriñ bi ci boppam moo ko joxe woon. Mu mel ne ni mbooloo mi toll nañ ñoo xam ne bu ñëpp maase woon di ko joxe, lu baree baree bare ci liñ nësaloon a def danañ ko man. Loola nag waa Louga buñ amee yitte ju toll ne wax ne ñoom dañoo bëgg a dajale seen bopp ci njaboot gi, ñu waxtaane loolu, loolu duñ man lu bëgg ci sëriñ bi it am ci contentement lool, bëgg ci lool, yokkit yaakaaram ak it nag di leen ñaanal. Ñu jàpp ne lii nag ab tàmbali la, waaye ñi mel ni yéen ñëpp ci gox yu fasantikoo ci Sénégal daan taxawal lu mel nii, ndax lii jëlale na jataay bi ngeen toog di gisante, sëriñ bii di sëriñ Mouhamadan ñëw teew fi, njabootu maam Cheikh Ibra Fall nekk fi, ñëpp say doxin yëpp ñëpp rafetlu nañ ku bëgg lu baax ku ne rafetlu na sa doxin, ndax kenn nattabliwut ki nga doon. Waaye nag jataay bi rek wane na ci lu bari. Ñu ngi lay jégalu nag, di sàkku it nga ñaanal nu. Ñu ngi àndoon ak sëñ Abdoulaat mii, sëñ Aliou mooy waajuram. Xam naa mën nga am xëy na li ngeen di gisee du bari. Waaw, rakk sëñ Cheikh Aliou la, rakk sëñ Cheikh Aliou la. Fii nag taalibe yi Daaru Xudoos yu bari daje nañ fi, waa kër sëñ Ibra ab sutoo ngi fi, ñëpp ngi fi, macha Allah, bi ñu ñëwee. Kon sax njaboot a ngi nii. Ñu jox la rek, bu fekkee am na loolu nu mën a yokk nga yokk nu ko, bu loolu ñu tàllal loxo yi nga ñaanal nu rek, luñ si am jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk julli fi teew yëpp, mbokk taalibe yi. Sëñ Mahmoudane mi ngi leen di nuyu, nuyu islam boobu.
Nuyu mbooloo mi fi daje yëpp.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi.
Daanaka sëriñ bi li mu wax doy na sëkk.
Nee na daanaka sëñ Ousmane Mbacké li mu wax doy na sëkk.
Li sëñ Ahmad Ndiaye wax it.
Nee na sëñ Ahmad Ndiaye Ngiraan tamit li mu wax doy na sëkk.
Te daanaka moo loolu solos jataay bi.
Nee na daanaka loolu mooy solos jataay bi.
Kon gannaaw biñ ko siyaare, di ko dalal, di ñaan Yàlla wéral ko.
Nee na ginnaaw bi ñu ko ziyaare, di ko dalal, di ñaan Yàlla wéral ko.
Te guddal fanam.
Guddal fanam.
Moom rakkam yeeg mbokkam yi fi teew yëpp.
Nee na moo ko rakkam yeeg doomam yeeg taalibe yi fi teew yépp.
Di seere taxawaay bu rafet bi nga xam ne sëriñ Abdou Khadir ak sëñ Xaadim taxaw nañ ko ci dëkk bi.
Nee na mu lay seedeel taxawaay bu rafet bi nga xam ni sëñ Abdou Xaadir Mbàkke mii ak sëñ Xaadim Mbàkke mii taxaw nañ ko fii ci dëkk bi.
Li leen war ci mbokk geeg ci lislaam bi ak ci taalibe yi yëpp ñu ngi ciy def.
Nee na te leen war ci islaam ak ci mbokk gi ak ci taalibe yëpp ñu ngi koy def ba def lu ñu mënul.
Ñun ñi ñu taxawuñu taxawaay boo xam ne xëy na jëmmi Sëriñ bi rek lañu xool ci ñun ba taxaw lu xew rek danañ ca taxaw taxawaay boo xam ne dañ ci xaw a am kii sax kersa.
Nee na moom mi tamit ñoom ñu am taxawaay ci moom, nga xam ne lu xew rek dañ ci taxaw taxawaay boo xam ne ci am kersa sax ngir jëmmi sëñ bi rek.
Waaw, loolu lépp jëmmi sëñ bee tax.
Nee na loolu lépp jëmm sëñ bee tax. Nee na loolu mu ngi la koy seedeel.
Waaw, di ñaan ngeen ñaanal leen, ñaanal di sàkku ngeen ñaanal leen bu baax.
Nee na mi ngi sàkku ngeen ñaanal leen bu baax.
Yàlla wéral leen te guddal seen fan te àggale seen yéene.
Yàlla wéral leen, guddal fan te àggal seen yéene.
Waaw, ndax seen yàgg bi sag la ci.
Nee na ndax yàgg gi fi ñu war a yàgg nii sag la ci islam bi, sag la ci ñépp,
Sag ci mbokk yi.
Di sag ci mbokk yi.
Lii lu ñu waroon di def la at mu jot.
Nee na
Ci at mi ay yoon yoon.
Nee na lii lu ñu war a def la ay ci at yépp.
Ci at mi ay yoon yoon.
Ci at mi ay yoon yoon.
Waaw, ndax lii jotaay bi jële nañ fi loo xam ne yu baree bari nit ñi dana xew te nit ñi duñ xam cosaan li.
Nee na ndax jataay bi jël nañ fi loo xam ne nee na lu baree bare dana xew te duñ xam cosaan li.